Jullikat, mbokk yi, jaamu Yàlla bu màgg la. Lay wane màggaayam rek mooy Borom bi tabaaraka wa taala kat daf ñoo xamal ni xeet ya jiitu woon sax, xeet ya jiitu woon, ñoom ñëpp du ñoo farataaloon ci ñoom julli. Looloo tax Borom bi jalla wala kat mu daal di ñuy wax ci téeréem bu màgg bi nii: yaa Maryamu qunuti li rabbika wasjudi warka'i ma arrakiin. Xeet ya jiitu woon kat dañ doon julli. Lan moo tax? Laa yumkin, ibadallah, lil qalbi salahun illa bika. Xolub doomu aadama mënta baax, xolub doomu aadama mënta baax, mënta yëwén lu dul dafa fekk ni xol boobu, jëmm jooju dafa nekk ab jullikat kay julli. Mbokk yi kat, julli lu mag la. Looloo tax julli mooy benn ci xeetu jaamu Yàlla yi nga xamante ne buñ koy farataal ci xeet bi, dañ koo farataaloon ci xeet bi, farataal ko ci yonent bi ci lu dul Jibril alayhi salaam di ko indi. Da koo farataal jot mubashara, Jibril indiwu ko. Naam, waaye tamit mbokk yi, lii di julli mooy jaamu Yàlla ba nga xamante ne buñ koy farataal, ñu ngi ko farataalee kat ci yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, ci béréb boo xamante ne benn doomu adama musu fee yegg. Ngir lan? Ngir yonent jëli na ko mu dem yegg ci jege Yàlla, ci jege Yàlla, ci place boo xamante ne benn doomu adama musu faa yegg. Waaye mbokki, Borom bi tabaraka wa taala bi muy farataal ci ñun julli ci njëlbeen, da koo farataal loon kat, mbokk yi, julli tolloo 50 julli ya doomu aadama yi war def ci guddeeg bëccëg. Ngir lan? Dalilun ala mahabbatihi jalla wala li hadihi al ibada al karima al azima. Tegtal la buy wane ni Borom bi bëgg bi mu bëgg bi la jaamu Yàlla moo tax mu farataaloon ko kat mu nekkoon 50 julli. Naam mbokk yi, julli kat lu màgg la. Looloo tax moom dong mooy jaamu Yàlla farata ba nga xamante ne des koy bamtu ci guddi yi ak bëccëg yi. Ngir lan? Fa zakat sanawiya, koor benn yoon ci at bi la. Fa sawm sanawi, koor benn yoon la ci at bi la. Fal hajj umri, aj benn yoon la ci sa dund. Wasala, julli nag fi kulli yawm, bés bu nekk juróomi yoon ci guddi ak bëccëg doomu aadama di war koo def. Looloo tax ba léegi mbokk yi, julli mooy benn jaamu Yàlla ba nga xamante ne moom laa tasqut bi ay xaalin min al axwaal wa in faata baadu shurut. Julli mooy benn jaamu Yàlla boo xam du faat, du wàcc doomu aadama mukk abada, du wàcc benn doomu aadama abada. Moo tax da nga mën laab, da nga am ndox, mënoo tiim, faat julli, julli dafay war ci yow. Julli ci waxtu dafay war ci yow. Da nga xam xibla xamoo, da nga xam penku xamoo penku, du dagan ci yow nga daldi faat julli. Da nga am yére amoo yére, du dagan ci yow nga daldi faat julli. Looloo tax mbokk yi, la jaadu ak la war mooy nit ñi kat ñu xam màggaayu julli, ni julli nekkut lu ñuy faat, nekkut lu ñuy faat na ko nit ñuy soobee. Looloo tax la yelloon jamono bi mooy marché yi ak bérébu jëndukaay yi, bu waxtu julli jotee nit ñi daal di tëj seen place yi dem julli ci. La yelloon kat ci bureau yi ak place yi liggéeykaay yi, bu waxtu julli jotee nit ñi daal di tëj seen béréb yooyu le, ñu dem joxe farata Yàlla. La yella kat ci école yi, ci béréb jàngukaay yi, ñu bañ xam ni kat béréb boobu du warul doomu aadama daal di faat julli. Ngir lan? Ngir nekk bu mu fay nekk. Mbokk yi, la war kat moo ñu xamal nit ñi tukki bu chauffeur yeeg ñu nekk ci yoon bi di tukki, daganul ci ñoom ñu daal di faat julli bi xujja ci lay ngir dama nekk ci tukki. Déedéet.